Du ma ne yàqiku na, waaye bi ñu egsee léegi, li may wax, ñi fi toog ñépp mën nañ koo seede, dund nañ ci loo xam ne méngoowul ak li taxoon ñun ñu jóg, waaye ñu muñee ko Yàlla. Waaye du ma dugg ci détail yooyu parce que dina am yeneen occasion pour ñu wax leen li xew, ndax 2 at yi ñii toog wër ma yépp ay jëwriñ lañu woon, ay ministre lañu woon, ànd ak ñun ci gouvernement. Te ñoom ñépp nag ànd nañu ak ñun ci politique ay ati at balaa ñuy egsi ci gouvernement. Te ñun ñépp dañoo dundandoo, xamandoo. Moo tax kenn ci ñoom, defe naa bi mu bindee démb, dafa ne dafa yeweeku. Bu ngeen ki seetloo semaine passée biñ ma yégalee nii mënumaa wéyal liggéey premier ministre, dama leen ne tey dinaa nelaw nelaw yu neex cité kër góor gi. Ñu ci bëri ci ñun soulagement la, parce que li ñu dund ak li ñu yaakaaroon ak li ñu woote woon ci 2 at yi dafa wuute. Waaye ñu toog muñee ko Yàlla te jàppoon ni fi la ñu ngi suñu biir ci biir mun nañu def li tubaab di wax limiter les dégâts, mooy fexe ba yàqu bi wàññeeku. Fi la ñu ngi ci biir it mën nañu fexe ba delloosi xel yi. Waaye ñu jàppit ni kenn ëppalewuñu ci mbir yi, donte ci réew bu am démocratie bu ñu tabbee ki ñu tabb dafa am cëram, mu mun a tànn ñeneen ñu muy liggéeyal, ñu nangul ko cër googu. Waaye ëppalewuñu ci mbir mi de. Buñ ci doon natt, defe naa ñi fi toog ñépp mën na am ñu ëppale ko ci wala ñu tolloog moom. Moo tax ñu toog muñee ko Yàlla ak gëm Sénégal, bëgg Sénégal, ñu nekk ci boobu ba léegi. Te dog woon nag ni lay andi lay jël kiy jël décision bi pour séparation am du doon ñun. Ak nu mu métti métti rek ak lu ñu teg rek, nañu toog ba su séparation di am du jóge ci ñun. Parti boobu nag dama ne woon du moo tax ñu woote ndaje bi, introduction la woon. Waaye dama tudd léegi séparation mooy tàqale ko bi. Foofu lay démarrer sama déclaration bi. Boo gisee ñu koy def nag mooy Yàlla am na lu ñu may ci réew mi, am fu ñu Sénégalais yi teg, muy man mii jiite kuréel gi, muy waa kuréel gi yépp, parti bi di Pastef. Jaadu na lu mel nii bu amee te di événement majeur, ñu leeral li Sénégalais yi war a xam. Yem nag ci lee li nit ñi war a xam rek, bañ a dugg ci yenn détails yi. Séparation boobu ajjuma bële mu méngoo nag sama passage Assemblée nationale. Ci la ma njiitu réew mi yónnee message ne ma su ma amee jot ma jaar seetsi ko à 15h45. Boobu maa ngi woon ci yoonu juma. Mu jógee ci juma ji, def li may def ba pare, dem fekki ko pale. Bi ma yegsee, jàmm sante, waxtaan, parce que ma leeral loolu, damay faral di dégg ñu naan problème am na, ñi ngay xiiroo, ñi ngay ŋaayoo, waaye de amaana su ma wonee gannaaw loolu di am, waaye président musuma toog ak moom ba mu yëkkati kàddu sax wala mu wax lu fort sama kanam, loolu musul am. Ak lu munti am, bu ñu toogee dinañu wax nañ daan waxee, teg ko ci tey ak dal. Musuma dem ba yëkkati kàddu goo xam ne dépassé na ko, wala mu wax ak moom nu mu warul waxee ak moom. Musul toog ba yëkkati kàddu gu ma dépassé. Xaw ma nag ku wéet lu muy wax ak ay ñoñam, waaye loolu sequñu ko, musuñu ko seq. Donc bi ma ñëwee, wax na ak man ci dal ak tey, jàmm sante, waxtaan, wax mbirum famille, wax mbirum lépp, ba daaneel mu ne ma li tax ma woola mooy jàpp naa ni Ànd bi dina jafe ñu continuer ko nii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma yu bari yi nga déclaré tey posé na problème. Du ma dugg ci détail nag, waaye xam ngeen yan moo posé problème. Yu bari yi nga déclaré tey posé na problème. Man jàpp naa ni ànd bi dina jafe. Ma ne ko président, bismillah, noo ko gisee rek nañ ko doxalee noonu, parce que it wax naa leen ni noonu suñu bopp à plusieurs reprises suñu xel dem na ci su mënoon nekk ñu yewee ko. Kon loolu daanaka gestu bu dajeeg wokkatu la. Ma ne ko aywa, bismillah, noo ko bëggee rek. Mu ne ma léegi dañuy doxal ci anam goo xam ne dañuy wax ni ñun ñaar ñoo waxtaan ba déggoo ci mbir mi ni lii moo gën. Amaana yow mun nga dellu assemblée, man ma xool beneen premier ministre ñu liggéey. Ma ne ko déet, mënul demee noonu, ndax waxtaanuñu de. Suñu waxtaanoon ba tënk, boobaa su ma génnee dinaa ne ah, waxtaan naa ak président, déggoo nañ ci lii, dañ ko doxalee nii. Bu loolu amul nag, yow génnal nga ne man maa limogé Ousmane Sonko, nga assumé ko. Nit da ngay assumer, ndax lu mat ñetti yoon dem naa ko seeti. Am na ci boo xam ne am na seede bi ñu génnee élection législative. Ma ne ko bu dee exécutif bi dafa xat loolu pour ñun ñaar, parce que it man maay Ousmane Sonko, mënuma ci dara, loolu moom Yàllaa ko def, loolu Yàllaa ko def, ma santee ko. Ma ne ko bu dee sama wet, sama nekk sa wet ci biir exécutif bi dafa diis ci yow, bu dee da nga jàpp ni dama lay muur jant bi, nañu waxtaan, man ma dem assemblée. Fii am nañu ko mën a seede, Aliou Sall mii mun na ko seede, keneen ak keneen. Ma ne ko nañu waxtaan, ma dem assemblée, ñu def ko ci anam gu rafet nag, ñu ne ñun suñu waa parti ñoo waxtaan ba jàpp ni lii moo gën. Te fa may nekk ci assemblée dinaa la jàppale, dinaa la jàppale ci assemblée bi, waaye lu dul assemblée yi, dossier boo am bu ñu liggéey ba ngoon nga woo ma fekk la kër ga ñu waxtaan ci, ñu liggéey. Ñetti yoon yi ma ko wax yépp dafa lànk bu tëdd suuf, ne ma way du ñu ñëw ba fii mu mel nii danga may bàyyi fii, fii yaa ma fi teg, et cetera et cetera. Ma ne ko y a pas de problème. Ñu toogaat, toog toog toog, ma gis ni am na ay signaux yu wane ni problème dina am, ma delluwaat wax ko ko. Kon man pratiquement ci coobareem laa nekkoon foofu primature, te def naa fa li ma fa war a def, te dinaa ci dellu si. Kon su ma ñëwee ba dara am mu woo ma, waxtaanuñu ci yan condition la ñu war a séparé woo, mu bëgg man ma endossé séparation bi, génn déclaré ni waxtaan naa ak président ba ñu juboo. Ma ne ko loolu duma ko def. Li ma ko tegaloon ci jiitu yi ñu wax yépp mooy bu ñu waxtaanee mun nañu waxtaan ba déggoo, man ma dem assemblée, nga seet premier ministre ci biir parti bi, parce que parti majoritaire moo war a am premier ministre, ñu xool ni ñuy former gouvernement bi, ñu continuer liggéey bi. Yi ma yi jiitu yi ma wax ak moom yépp loolu laa wax ak moom. Moo tax keroog bi mu ko waxee ma ne ko waxtaanaguñu, mu ne ma léegi nu ñuy def, ma ne ko ah, ñaar moo mun a am, soit ñu waxtaan ba tënk, wala nga ba ma dem sama yoon, nga assumer limogeage. Xaw ma nag ndax limogé naa Ousmane Sonko dafa diis ci yow wala, mais su dee dafa diis ci yow nañ toog waxtaan. Mu ne ma léegi danga may may maa ngi dem seeti archevêque bi, dama arrêté woon visite bi ba pare ba yëglu.
Bu ma jógee ci archevêque bi tey ci guddi, dinaa la woo nga ñëw ñu toog ñu waxtaan. Moom sax moo ne comme week-end bu gudd lañ jëm, lundi Pentecôte, dinañu am jot ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko du yàgg sax, bu ñu toogee waxtaan, en moins de 24 heures ñu tënk li ñuy tënk, defar gouvernement. Ndax defar gouvernement man jafewu ma, def naa ko ñaari yoon te benn musul yàgg, te ministre yu baax laa ko andi, naa ci dellu si. Ma ne kon amul problème. Ma jóg dellu kër ga, dellu kër ga, toog di déglu ba 20h35, mu yónnee ma message ne ma: "PM, je ne pourrai pas tenir la réunion et je compte annoncer la mesure que je vous ai notifiée tout à l'heure, mais je serai disponible demain vers 18 heures." Ma ne ko je prends acte. Ma teg ci 15 minutes, gis Omar Samba Ba di lire ab décret. Ma ne alhamdulilah, takk samay bagage, ñibbi cité kër góor gi, ndax namoon naa cité kër góor gi sax. Donc noonu la mbir yi demee.